Tur baatub alxuraan boobee bun masaan jàng ba marax gi noonu ñuy séene jineeru taal bi, ci lan daan wax naan seen leen laykan ak taalu si njàngam sax, loolaa indi turu Siin Laykan.
Sëñ Modou Kane nag Siin Laykan la dëkk, fa la bàyyi ko, dëkkoon Kawlax. Siin nag ab xadiisa ko moo ko yaxal. Yonent bi moo ne utlubul ilma walaw bi siini, sàkku leen xam-xam donte da ngeen def siin. Siin goo dégg Kajoor, siin googee lañ ko tuddee.
Fii nu taxaw nii moo nekkoon jumaay ji. Soo déggee ñu naan jumaay ji njëkk ci Sénégal, Pire ak Siin Laykan, boobu jumaa ji la ñuy wax. 1916 jàpp 17 bi sëriñ bi di def lu jumaay Njaareem, fii la yónnee suuf si mu yónnee si woon mooy jumaay ji.
Maam Lay Kan moomu nag mooy bàyyi Njàmbe Xarjata mi jur maam Ousmane Kan, mi jur Tafsir Momar Fat Diané Kan, mi jur Sëñ Modou Kan. Maam Ousmane Kan nag mi ngi juddu ci atum 1830, 1830, ca Siin Lay Kan, faatu ci 1870, 1870, ca dëkkam ba ñuy wax Madina Kër Ousmane. Mu mel ne kon 40 at la dund, waaye 9 at rek la dëkk ca dëkkam boobu di Madina Kër Ousmane. Bi mu faatoo nag, ñu denc ko ci armeelu Siin Lay Kan. Boroom xam-xam la woon, boroom wilaaya la.